Léegi nag kanta xadis bi wax ci mbiram góor jigéen, ndax wér na wala wérul, ci loolu lañu war a wax. Amul benn téere ci kaw suuf bu dul alxuraan ci lu ñu gëm boo xam ne la nekk ca xët gu njëkk ga ba ci xët bu mujj bi lépp wér jógee ci Yàlla. Sàkkaa téere xadis yi nga xamante ne 100 ans après yonent bi lañ ko bind, Banu Umayya te fay seen xaalis nit ñi di. Am na jamono joo xam ne am na ay buur yoo xamante ne jarul mooy tudd tur. Nit dafay créer xadis indil leen ne leen yonent bi wax na nangam ak nangam, ñu jël nangami junne ci xaalis jox ko. Donc ce fanatisme là aussi boo xamante ne dafay bëgg a coûte que coûte sang lépp lu nekk ci Saxiixu Buxaari, Saxiixu Muslim, loolu tamit ay caaxaan la. Ci biir Saxiixu Muslim ci la xadis ñëw buy wax ne waaye juru yonent bi ñu ngi safara. Kan moo mën a gëm loolu? Xadis bu fen la, ak ku ko mënti riwaaye fen la. Xaw ma kan mooy fen nag ci ñoom, ka bind téere bi la wala ka riwaaye la wala ka, en tout cas fen la. Waaye juru yonent bi ñu ngi safara, loolu fen la, ak téere bu mu mënti nekk. Te mu ngi ci Saxiixu Muslim, inna abi wa abaka fi naar mu ngi ci, istazantu rabbi mu ngi ci. Nag ngay def ak loolu? Donc Saxiixul Buxaari am na xadis yu ci nekk yu wér.